Def ko tedd, non, da ko def envoyé spécial. Kër gi mu ko bàyyi woon bi muy nekk premier ministre, mu continuer fa. Ay cëram continuer ci moom. Man dem naa këram, demati këram.
Waaw, ville.
Dakar. C'est-à-dire Mimi moom mën naa ci wax lu bari.
Absolument.
Bi loolu continuer, ñu ne dañuy dem élection législative.
2022.
Après présidentielle muy 2022.
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar bi ñëpp toog. Macky ne Mimi laa bëgg a diital, teg seen kanam. Ñenn ñi ne Mimi mbaadu daa liggéey Macky, lu xew?
Gars yi tamit bëgguñu ko woon de.
Déedéet.
Waaw.
Ñu ne mbaadu Mimi mii daa liggéey Macky ba lu xew?
Dafa neexul bëgg nag.
Macky Sall assumé.
Protéger ko.
Protéger ko.
Waaw.
Mimi dem def ak waa opposition bi 50-50.
Billaay, mu nekk defet bu rëy.
50-50 ci la jëlee kaddu ga nag, foofu laa bëgg a taxaw. Daal ni muy siège APR. Daat ni Ousmane Sonko bu neexlee. Tax ma ne Ousmane mënu koo bëgg, dañu bu neexlee du woote.
Yaa ngi wax lu
Bu demee ba ay mbiram naqari, mu ne xale yi génn leen dee.
Waaw, nee na moom nee na du xeex kat.
Faal wax na dëgg, wax na dëgg de.
Dañu Ousmane Sonko Bu neexlee du woote, kenn du ko dégg, day toog rek gérer lu neex li muy dund.
bu neexlee.
Bu demee ba naqarile na xale yi génn leen dee, teg ci ne te xale yi dee doomam du ci bokk.
Waaw, ba yokk si ne parents yi, yéen jigéen ñi, téye leen seen.
Téye leen seen
Laa ñëw xoolal Mimi li mu doon wax comme tey ci man ba pare yegg ci daan ni man miy wax ak yéen jigéen laa. Te jigéen bu ne xam nga li ci yéeg ci table matu. Yéen du ma wax ak papa yi de, yaay yi laay waxal.
Yaay dëgg la. Fu laal
Téye leen seen doom yi, ndax Ousmane mii di leen woo day utiliser seen doom yi, ndax xeex bi doo ci gis doomam.
dafa Denc doomam. Lii la wax.
Beneen bi.
Waaw.
Mimi na ko maanaam ci gàttal jàppuñu sa loxo yóbbu la Sweet Beauté. Ñun yoruñu carnet de adresse.
Waaw, lii la.
Carnet rendez-vous bi.
Carnet rendez-vous bu Sweet Beauté. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar yoruñu ko, bi nga fay dem yëguñu ko, yaa fa dem. Teg ci ne xale bu jigéen bi la jiiñ muy aji, dem leen justice ngeen lijjanti seeni mbir. Mimi mi ko waxoon.
Ba fàtte nga ba ko su woowee ci débat.
Waaw.
Mu ni ko demal wuy ji justice. Ba pare ma doog a ñëw. Ba pare
débat ak yow.
Condition.
Waxal ak Aji Sarr.
Aji Ma ñëw débat ak yow.
Ma doog a débat.
Condition yi la ko tegal.
Waaw, ak contrat pétrole yi aussi ñu ci anglais lañ ko bind.
Lii la ko tegal.
Anglais la.
Kii régie ñaata télé ñu ngi fay saa bu ngeen fayee bi ñëw taale bi ñëw.
Léegi li ma bëgg, li tax may indiwaat lii.
Non, c'est important.
C'est important.
Important.
Mimi boobu moo dem 2011.
Waaw.
Macky Sall ne day jox keneen teraanga.
2024.
Astafurlah, 2023.
Waaw.
2022.
Ci assemblée ba.
2023, waaw.
2022 la ba tey.
2022, 2023, 2022 boobu Macky Sall ne moom it comme defal na Mimi teraanga ngir yàgg gu ñu yàgg, ngir ànd gu ñu ànd. Amadou Mame Diop it daa yàgg ànd ak moom, da koy defal teraanga. Ban teraanga la koy defal? Mu ne du ko jox premier ministre, du ko jox ministre de la justice, du ko def envoyés spéciaux, mais da koy jox Assemblée nationale mu géré. Mimi na ko du am.
Te booba Amadou Mame mooy maire Richard Toll. Moom gañan dëkkam.
Même bu gañewul woon fenn.
Waaw.
Yàgg naa ànd ak Macky Sall ni Mimi yàggee ànd ak Macky Sall. Mimi yàgg am teraanga ci Macky Sall. Jot na kon keneen tim am teraanga ci Macky Sall. Mimi nag li mu jotee ak Macky Sall lenn la.
Teraanga bi.
Mooy Macky Sall du defal keneen teraanga te man may dund, man képp la war a defal teraanga.
man dong Voilà, man kese maa war a am teraanga.
Histoire bi lépp boo ko jàngatee fii la lay yóbbu. Muy man kase.
Mais loolu dong la.
Man képp, man dong, man rek maa war a am teraanga. Ku bëgg teraanga da ngaa war topp sama ginnaaw di daw, keneen warul am teraanga.
Waaw Fall, dama lay bëgg ba kañ.
Lii la joteeg Mimi, lii la joteeg Macky Sall.
Loolu dong la, amul leneen.
2022 boobu ci la jàmm tayee am, noppee am ci diggante Macky Sall ak Mimi. Mimi des assemblée na day consommer li nga xamante ni si moo di député am.
Ba pare ah bëgg a nekk benn ñebe ci Aha, lii nag.
Mbaa xam ngeen ni Mimi dañ ko dàq? Mbaa xam ngeen loolu?
Lii a naqari Mimi.
Dañ ko dàq ci ñaari mbir: dañ ko dàq biir Assemblée nationale, dàq ko ci parti bi.
Ba pare PDS ñëw rokkos ko ba mu Xeex ak moom.
PDS ñëw xeex ak moom.
Waaw.
Politiquement.
Merci.
Mimi génn. Waa Pastef fa wax de li may bëgg a wax. Pastef def coalition. Muy Diomaye président.
Waaw, ci présidentielle
Ñu ne leader yi ku ne da ngay joxe préparation de campagne koppar 3 millions. Mimi joxe 6.
Ah.
Waaw.
Ci barke Macky, ci barke Macky.
Juróom benn.
Waaw.
Ñett lañ doon laaj, mu joxe juróom benn. Juróom benn.
Ci coalition ba.
Ci coalition ba.
Coalition ba.
Contre Macky.
Boobu voilà.
Coalition Diomaye, xoolal même.
Diomaye président.
Xoolal bu ko tuddee sax contre Macky ndax génn na.
Faale wu lu am
Comme génn na, bu ko neexee contre Macky.
Waaw.
Aayul.
Waaw.
Xam nga lu aay singili nit. Comme li muy def.
Moom Moom dafa singali.
Comme li muy def léegi, singili googu mu singili Macky.
Moo mat a waxtaane, moo tax yii ñu koy indil ñu war ko koo fàttali. Ba mu xam ne ñun fàttewuñ dara. Ni mën a bindee wax lu ko neex. Noonu lañ mën a bindee fàttali ko démbam, wax ak moom mu dégg.
Te xoolal, buy bind da koy bind ci français, bind ko ci anglais.
Moo xam bu ko neexee Moo xam da koy bind ci saraxule, bind ko ci naar, bind ko ci arab, bind ko ci russe, bind ko ci chinois, bind ko ci japonais.
étendre ko, waaw.
Teew ñun bu wax jotee ñu wax ko wolof yu mu dégg. Mu leer ci noppam, ñeneen ñu rut moom dégg ko mu leer. Bi loolu amee mu joxe 6 millions pour bokk. Mu bokk, ñu dem ba Diomaye président gagné. Xam nga la mooy gàcce gi?
Mooy lan?
Diomaye gagné, nga toogaat di xaar cër yi nga amoon ci président Macky Sall yëpp ñu joxe ko ci sa kanam. Yëpp ñu joxe ko ci sa kanam. Xëy bis na la def nañ la envoyé spécial.
envoyé
Li nga mujje am ci Macky Sall.
Muy loolu.
Ñu jox la ko te privilège yi la ci Macky tegaloon mënoo cee jot. Coow li loolu la.
Insisté na Macky Sall envoyé spécial bi mu ko nommé woon.
Dafa amoon privilège yëpp. Mboolem ñu mu amoon premier ministre bi muy nekk premier ministre laa la wax.
Rang boobu la amoon.
Ci rang boobu la nekkoon.
Rang premier ministre la amoon.
Ci rang boobu la nekkoon.
Waaw.
Bu masaan génn. Bu masaan génn di dem. Da nga naan premier ministre moo génn di dem. Fekk na mi may dem. Xamewu ko premier ministre gi mu nekkoon. Ba pare Macky jox ko nopp. Xoolal ñu bari ñu Macky di jëflanteel. Mimi da doon bokk ci débat bi. Pour cër gi mu ko jox.
Dafa respecté borom xam-xam moom.
Macky dafa respecté borom xam-xam. Ba yaa xayti mu laana kooku mën nga dem ba jamono di dox ba yéen ñaar amatu leen déggoo ci politique. Nga jël ko xoolal defatoo ko concurrence politique, mais da nga ko bañ. Da nga ko een.
Ennemi noonu.
Moom dafa bañ.
Da nga koo bañ, een ko.
Ana gore.
Waaw.
Walaay.
Non, même boo demul ci cadre gore, fi nga war a njëkkee rek mooy nite.
Dafa bañ Macky Sall.
Pas gore. Xam nga nit ki mën naa gore tey, suba mu gore di. Ndax gore gore di sidit la. Dafa am lu am solo mooy nit la koy wutaleeg mala du rek jëmm ja, xel ma ca Soxla woon nit, nite nga war a soxla.
xel ma la, waaw. Si si.
Mimi bu nite woon day jël kersa doxal ko digganteem ak Macky Sall. Pour kan?
Ba pare sóor Sénégalais.
Pour kan? Pour kan? Pour Marème Faye Sall.
Waaw, merci.
Mooy jigéen laa, jigéen la, teewut yaataloon na ma ci jëkkëram. Jigéen laa, jigéen la.
Mu yaatal na si jëkkëram.
Yaataloon na ma ci jëkkëram ba maag jëkkëram ñuy daje réunion guddi. Ba maag jëkkëram tout moment ma di ko woo heure bu ma neex, bindanteeg moom message. Jabaram comprendre ne liggéey moo ñu boole. Pourtant jigéen la, bu ko neexoon lànk.
Dama ji jàppale la.
Bu ko neexoon lànk.
Dëgg la, man de bu doon damay lànk.
Ah waa léegi bët bu rusu toj.
Mu war a sóor ëllëg.
Nit ku ne am na koo koy rusee.
Bilaay Fall, yaa ngi wax ay dëgg yu rëy.
Muy man kat dinaa rus yenn yi ci kaw Macky Sall ngir du jëmmi Macky Sall de, ndax politicien la, politicien la, mais Marème Faye mooy tax mu rus Macky Sall. Léeg-léeg nga dégg nit ne diw de bu doon ak diw mi ma ko rusee.
Waaw. Loolu ku ne am na koo koy rusee.
Loolu la sénégalais xam. Sénégalais loolu la xam.
Sénégal xamul lu ñaaw.
Mais Mimi nag dafa perte dix perte res. Sama maam daan ma wax ne tuddul perte dix perte les, mu ne ma ñaari baatu tubaab yooyu bul ko tàmm. Ma ne ko maam moo war a tàmm, mu ne jàpp ci concal kuy daw.
Jàpp ci concal kuy Lu jafee ngoo.
Concal kuy daw. Mooy jàppoo ci dara.
Jàppoo ci dara. Dëgg la, jàppoo ci dara.
Nee na jàpp ci concal kuy daw moo gën a jub baat bi ngeen bi leen sonal muy perte dix perte less.
Mais Modou, baal ma de. Yaakaaroo ni muy Aminta, muy Daam, muy kii nekk port, seen existence ci Macky Sall la dépendre. Ñoom bu ñu waxul ci Macky, ñoom dootuñu exister.
Non, xam nga ki nekk port, xam nga ki nekk port.
Moom dafa am problème ak ñëpp.
Ki nekk port, il faut nga nangul ko benn affaire.
Voilà.
Ki nekk port, il faut nga nangul ko yow it benn affaire. Man dama ko teel a nangul.
Mais man mii.
Muy koo xam ne sag dund jàppoon nga ni doo ci nekk juuti.
Voilà, nga xëy
bu ñu la defee directeur port, da ngaa war di wax.
Kooku moom Sénégal Waaw, moom Sénégal ñoo ko, mais Mimi.
parce que wax la fa téye. Koo xam ne boo bindee ci sa page.
Bala ngaa pare.
Xoola li koy liir matul 15 personnes.
Déedéet. Te ñaka lii bu ñu paree tegal la fa yu.
Te ay sagari nit a koy liir tegal la ci lu bon. Ñeneen ñi ciy commentaire mooy suñu classe gi nga xam ne moom lu xew ñu wax ci.
Voilà.
Te boo demee sax commentaire ñoo koy organiser seen bopp.
Waaw.
Seen jàng lay doon.
Loolu kooku ay mbiram jaaxaluñu. Xamul tax? Mooy borom bopp moo mën a wax ñu yëg ko. Waaye ki nga xam dañ laa dénk port, port mooy bakkanu koom bu Sénégal. Mooy bakkanu économie bu Sénégal. Mooy noyyikaay bi. Ñu dénk la ko, ñàkk cee man dara moo tax sénégalais yi dund lu tar li ñuy dund. Ba tabaski gi borom kër yu bari duñ tabaski, ñun bu doon ak Badara tey duñ ko laal.
Ak a leer.
Comprendre nga? Léegi ngay wéy ci kooku doo ci perte sa temps, da ngay perte sa temps ci Mimi mi nga xam da ngay nangu ni borom, da ngay nangu ni borom xam-xam la.
Voilà, borom xam-xam la.
Waaye borom xam-xam bu soxor la.
Voilà. Insiste.
Parce que fi muy dem ak Macky Sall ak coxor gi rek foofu rek nga ko mën a yóbbu. Du leneen.
Ba dangay xool sénégalais yi, Ni ñu àndandoowee unanimement, waa Pastef, waa fee, waa Sénégal, unanimement ni ñu àndandoowee ñaawlu soxoru Macky, Mimi Touré ci Macky.
Mais Aïssatou, xam nga lan moo garaaw? Drame bi amoon Touba, fan la Mimi